Modou Seck. Vidéo yi ñu gis yépp, kanamu Modou Seck bi mu ngi feeñ, mu jàpp xale jigéen ñi di dóor, xale jigéen ñi di dóor, taatu neen, yaramu neen, am ku koy filmer. 100 et quelques vidéos, vidéo yépp dañ ko naroon yónnee bitim réew, presque ay 10 millions lañ leen fay. Léegi vidéo yooyu dañ koy dugal ci site porno yi fii ci Europe. Tubaab bu bëggu seetaan site porno yooyu da ngay fay. Modou Seck, ku xam Seck xam ne sénégalais la. Modou Seck rusul nekk ak yeneeni jigéenu sénégalaise ci biir Sénégal, Kër Massar, summeeku nu leen seen ndey jure woon, ñu téye caméra yi di leen filmer. Modou Seck nekk si rek comme ni ngeen ko doon gisee si ñag yi, mooy yi ngeen di seetaan ci télé yi. Modou Seck jàpp rek arwatam mbir mi xaañ ma si, arwatam mbir mi xaañ ma si, ñu koy filmer rek. Vidéo yooyu yëpp dañ ko nar a dajale andi ko Europe, ne doomu sénégalais yi ñoo def seen tuunu neen di laalante, ñu filmer leen. Ban tubaab moo bëgg seetaan? Tubaab bi ne man de bëgg naa gis tuunu benn sénégalais, muy ko góor muy ko jigéen. Dëkk 95% de jullit, dëkk maam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dëkk maam Alaaji Malik. Loolu moo fa xew jamono ji. Bokkut ak semaine passée, jàpp nañu xaw ma fan ay 14 góor jigéen, ay góor yuy jàppante di tëddante. Ay waaye sunu Sénégal gi te kaa jaay Gàmbi, ñu jox ku ne wecc tam. Bu ko defee ñu ne Sénégal amatul, parce que gàcce bi lii dañ ko doon gis ci internet bi, ñu ne des Congolais, des Burkinabés, des Ghanéens arrêtés. Mais bu ñu demee ba toll ñu ne des Sénégalais arrêtés, lan la ñu arrêté Sénégalais yi ci mbirum góor jigéen, góor ak góor di sëy? Lan la ñu arrêté ay Sénégalais mbirub lesbienne, ñoom Binta mécanicien tey ñu jàpp leen? Lan la ñu arrêté Sénégalais ñu def tuunu neen comme nu leen seen waajur yi juree woon, ñuy laalante, ana sutura faaletuñ ko, ñu leen di filmer. Ñoom seen bopp xam nañ ne lii ñu ngi leen di filmer, mais nee nañu bëgg nañu. Ndax lan? Nee nañu dëkk bu dëgër. Tout ça parce que parents yi ñoo démissionné ci yar seeni ay doom. Waaye lii, ku yar sa doom, sa doom am éducation de base, même boo xëyee amoo loo ndékkee, amoo loo añee, amoo loo reeree, ku la ne woon kaay yow diw nga nekk di laalante ma filmer leen, di nga ko ne ba yowmal xiyaam jamais. Mais gars yi faaletuñu loolu, faaletuñu loolu de. Xam nga lu tax? Mooy bu ñu demee ba naan ay lomotif génn na, lu nekk si lomotif, léegi nit ñi lijjanteetuñ. Genre Ahmed Cissé de, Ahmed Cissé ku ko fayoon mu def ko di comme ponkal tom jëm toog génnee tuuna mi di bës, dafa gisul ñii di recruter rek. Ahmed Cissé gisul ñii di recruter. Bu gisoon ñii di recruter, xam nga ni tuuna mi génn na, rusatul beneen tuunam génn moom ci xaalis bu bari. Nañ wax ci dëgg. Moo tax am na nit yoo xam ne comme ay xaj, ay mala, barki rasulillah, ñooñu seen tuuni génn mooy comme Ahmed Cissé bi rek, amuñu rusukaay. Non, barki rasulillahi, nañu wax ci dëgg. Koo xam ne tuunam génn na génnaat, tubaab bu ko ne woon kaay ma fay la benn 20 millions nga ñëw di laalante diw ma filmer la, da ko ne na ko dal, damay bàyyi ànd laa buri fale, na ko dal. Nanu yaraat njaboot gi. Yooyu ñuy def tey Europe sax defatuñ ko. Doomu tubaab bi tey, européen yi yar nañu bii peeru yar seen doom, ay yére daggit sax solatuñ ko. TikTok tubaab yi di nga dem wër ay compte TikTok yi bari, doo gis weenu tubaab, weenu tubaab doo ko gis. Billahi, wër leen ci TikTok tubaab yi, TikTok tubaab yi di nga dugg ci TikTok tubaab ba mu jeex doo gis ween, karaw di nga ko gis. Mais dugg leen ci TikToku sénégalais yi, xale yi jigéen ñi ñëw nañ ne sàng seen ween yi, sénégalais yëpp dem abonné foofu, 4 millions, 5 millions abonné, ndax wane tuun, wane ween. Ay ñun luñ def Yàlla sunu borom? Ñun lan la ñu def Yàlla sunu borom? Ba boo xoolee compte TikToku tubaab yi ak anglais yi doo fa gis ween. Ku bëgg gis ween doo mënoo ko gis ci tubaab yi ak anglais ak américain yi. Yéen a ngi TikTok bi, yéen a ngi gis américain bu ñëwee ci compte TikTok am, muy góor muy jigéen, da siy jàngale, day xool lu am njëriñ.
Wala mu jékki-jékki di defar biberon di ko jox bébé bi, nëbb kanamu bébé bi, wala nu ñuy defaree couche. Yooyu la ñuy def jàngale. Nga ñëw ci TikToku sénégalais yi, xale yi jigéen yi ñëw tilimal TikTok bi ba mu xasaw xunn. Koo si gis day écarté fii ne nii, yambari dugg foofu nag. Abonné retour, abonne retour, abonne-toi retour, abonne retour, abonne retour. Sénégal googu lañ toll. Non, c'est très sérieux. Caga su sew soosu nag ñooy jékki-jékki ñu naan gàmm day am, laay lay la laa, maa ngi waajal gàmm gi. Yow 5 ans nga toog si TikTok bi di wane say ween, gàmm di ñëw nga ne da ngay waajal gàmm, looy wut gàmm? Yow ubbi sa compte TikTok suba ba ngoon, say ween, say tuun, say ans nga fay wone. Ñu ne màggal a ngi ñëw, ñu waajal màggal gi. Looy wuti màggal? Looy wuti màggal? Looy wuti gàmm? Sunu borom daa di ne jigéen baatam sax awra la, baatam. Yow nga ne sunu borom danga ne baatu jigéen awra la, duma la sax lijjanti. Body laay sol sa ay. Xoola ñun góor, xoola, xoola, xoola ñun góor. Dugal ci TikTok bi xool ay dagg fi yëg, ay ñu koy jàllale fi yëg, ay yoo xam ne fii lay yema yu kenn xamut. Te kenn ñemewut wax kenn. Parfois nga jékki-jékki ne la xaw ma soirée Ibra Naajo moo am, nga gis booy yi naan nii ñi ñëw di ñu prévoir xaw ma ay marem naar ak yi kenn xamut, dem am 7 milliards d'abonnés, 7 milliards d'abonnés, ay marem naar. Booy di ñëw di leen di roy, tëgg sa bam rocci rek jam, ñu may leen promotion. Kenn ñemewul leen wax dara. Ku wax dara ñu ne dañuy nangamtaan sa ndey. Seen ndey yi toog di seetaan. Ñëwuñu si TikTok bi jaay tiga dege, ñëwuñu si TikTok bi jaay gerte, ñëwuñu si TikTok bi jaay dox bu sedd. Affaire yi waaye di rek moo leen andi si TikTok bi, jël ay musique mbër, ay jigéen naan fangade naa xaw ma lan ak lan, affaire ay boyte puyte. Barke Rasulillah. Nit ñi nekk foofu naan waaw Marème Sël, Marème Sël yee tar tar di ndaa xaw ma lan, tar di ndaa xaw ma yan. Barke Rasulillah. Ku si sa dàll carax dagg, buñ la tëddeewul mënoo jënd dàll carax. Dàll carax bu 600 francs bu daggee, sa yaay mënu la jëndal, sa papa mënu la jëndal, da ngay dem ñu tëddee la pour nga mën a am dàll. Moo tax booy boo si gis téye na iPhone, booy boo si gis day sol ay body, booy boo si gis day teg cheveux. Seen papa yi amuñu puso, njëgu puso amuñu ko. Du leen jaaxal fan lañ ko jële. Xale bu jigéen bu liggéeyul, deful jànq, jànq weer 30 000, 40 000, kooku kañ la nar a jënd iPhone 17? Dugg leen si TikTok bi ngeen xool caga su sew si, koo si gis mu ne la nii, koo si gis nii la lay def, mu ngi yor iPhone 17. Jànq sax nekkuñu ko, weer 30 000. iPhone bi bu mu noonu wax dina ne balaa may nekk iPhone ñaata roqos lañ ma roqos. Ay jékki-jékki yaay ji ñëw, waaye yow lan nga yor ni iPhone bii mooy bu mujjee génn bi. Waaye waaye sama doom bi am na iPhone 17, waaye ah doom nag yow ah yaa ngi sa fekk sa doom jaayul gerte caaf. Fu mu jëlee iPhone 17 bu jar 1 million, tuunam li la joxe, tuun li la joxe. Day ñëw si Mamadou jox ko tuun li, Mamadou joxe 60 000. Suba mu woo Tafa, eh Tafa naka mu, suba naa la seet si. Tafa ne ko waaw am benn problème, 17 heures laay wàcc. Mu dem joxe tuun li, Tafa joxe 70 000, mu dajale. Ibra naka mu, namm naa la. Waaw dimanche laa dul liggéey, jaaral dimanche, amul benn problème. Mu dem Ibra nekk si joxe 40 000. Waaw Ousmane yow bàyyi nga ma, ah chéri koko bàyyi nga ma nag, ah chéri yow tamit non bàyyiwuma la sax, liggéey bi rek xam nga temps yi patron bee fi nekk. Waaye mais jaaral guddi ay 21 heures na fekk mu wàcc. Mu jaar ci Ousmane, Ousmane joxe 35 000, xeebuñu dara.
Noonu lañ koy collectionné, collectionné ko, collectionné, dajal 25 personnes, kii 30 000, kii 40 000, kii 60 000. Bu ñu dajalee lépp, mu nekk benn 800 000, 900 000. Ñu jaay jaay jomba ñaaw, dem ci jaaykatu téléphone ba sinapaale: "Sama gars yi, bàyyi yéen a ngi laal iPhone 17. Sama gars yi, yéen a ngi laal iPhone 17." Sa tuun lee tax nga am iPhone 17. Booy toog di sinap sa bopp sax, war nga rus. Lii nga téye ab weñ bu daanoo toj, bëgg ko am jax mu joxe sa tuun bi Mamadou, Daouda, Ousmane, Umar, fu ne nga tambaambaal. Billaahi, dañu te dëgg. Néew ma xale jigéen ñépp nag, am na ñoo xam ne tarkalla ñu ngi toog xoola di jaay beñe wala di jaay gerte caaf, bokk seen tuur teggi am lu ñu am. Mais caga su sew si ngeen di gis ñu bari si TikTok bi, bu ngeen duggee seen compte du ngeen gis luñ jaay. Jaayuñu, jënduñu, jaayuñu, jënduñu. Am na ñoo xam ne moom ñu ngi si TikTok bi, ñëpp ñu ngi leen di gis ñu ngi jaay, kooku mën na jënd iPhone. Mais dugg leen ci yenn compte TikTok bi fii, ngeen gis caga su sew si yëpp naan: "Allo, et mon am, waaw, maa ngi ñëw." Te balaa ñuy dee nag ñu ne ko nii. Sénégal boobu lañ toll. Parents yi ñoo démissionné ci seeni njaboot. iPhone buy jar 1 million, sa papa dëkk ci néegu luwaas, ci néegu baraak, amal borom kër gi 4 mois de salaire, jënd iPhone 17 war na la. Xanaa boo joxee sa tuun li sax nga dajale benn 800 000, nga jéem a wuti ginnaaw Tivaouane Peulh sax, wut fa benn terrain bu 400 000, jënd ciment, dafa même bu dee ñaari néeg baraak, sa papa dëkk, sa yaay dëkk, sa taat bi sax njëriñ dara tuuti sax. Sincèrement parler, nga génne sax sa papa si galère tuuti, sa taat bi génne ko si galère. Waaye jënd ji iPhone buy jar 1 million, sa papa dëkk këru luwaas, yore borom kër gi 4 mois, loolu ndam la. Te jigéen ñu bari loolu lañ nekkee. Billaahi wallaahi wa taala. Sa ndey jur la fu mu la juree, sa baay jur la fu mu la juree, nga màgg war a ñëw wàllu leen, dimbali leen as tuut. Yow ngay talayee iPhone 17, sa papa di dang dangi ba yoral kër gi si borom kër ga 6 mois. Ba nga tal naan damay dem Sidi Diop, bay tal naan damay dem Wally Seck. Balaa ngay tal dem Wally Seck wala di tal dem Sidi Diop, génneel sa papa ak sa yaay si néegu baraag bi. Sa yaay mënul nekk dëkk ba di fanaan ci ay dénk, yow nga naan dangay baali. Xaalis bi ngay fay baali, fay taxi, jar na ñaari saaku ciment. E na ñaari saaku ciment. E na ñaari saaku ciment. E waay, lii moo fa am. Jamono jooju nag am na jigéen yu baax, macha Allah, jóge dëkk ba ñëw defe ji jànq, weer 30 000, weer 40 000. Lu nu am balaa ñu njëkk def, sama yaay xaar ma yónnee sama yaay 15 000 yi. Moo tax ñooñu ngay gis ñuy góorgóorlu, souvent ñu daje patron bu baax. Ummi, kaay, am nga carte d'identité? Waaw patron. Kaay ma boole ak chauffeur bi, da ngay déposer di passeport. Barke rasulillah. Patron, damay déposer passeport. Waaw, parce que dama wax a dem France te bëgg naa bu may dem sama doom bi nga teewaaleel ma ko foofu. Wërsëg. Mu jékki-jékki déposé, ñu lijjanti ko visa, mu ànd ak patron bi, jàpp doom bi, patron bi di ko jox loolu ak loolu. Xam nga lu tax? 15 000 yi mu doon ami di si may yaayam, yaayam di ko ñaanal yàlla na yokk. Ñu bari noonu la seen àdduna ubbeeku. Ñu ngi may seetaan. Billaahi. Jamono jooju caga su sew si nga xam ne duñ defaral seen yaay, duñ defaral seen papa, ñu ngi si soirée yi chaque jour, fa la ñu nekk ba 6 heures du matin ñibbi. Du ñu togg, du ñu yàq. Dugum léegi sax si vape bi, xaw ma yooyu ñuy xëcc, cigarette électronique yi yooyu. Caga boo gis léegi mu ngi def si poche bi vape, xaw ma vape ngeen ko tuddee, xaw ma nu ngeen ko tuddee. Dimbali leen mu nu mu tudd. Pof, pof, gis nga pof. Sa ndey xamul pof, sa baay xamul pof, sa maam xamul pof. Nga gis rek pof bitim réew naan da ngay pof. Yow luy pof? Yow lu la xamal ci pof? Caga su sew si TikTok bi, koo si gis muy pof. Yow loo joteeg pof? Yow lu la pof di def sa xel bi?
Ay waay sam, ay waay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ñun lii mbaa jàmm. Loolu yëpp éducation de base. Gis nga jigéen ñiy baax ba léegi ñu ngi baax. Sol jean sax da leen di def problème. Sol jean, lu nu am jëndi ko vax wala jënd ko piis, di ko sol, di ko wodd. Billaay, sol jean sax problème la si ñoom. Waxuma la ak sol xaw ma ay baala, xaw ma lan, di tambaambaalu si mbedd bi, sa tuun bi baax na, sa ginnaaw bi baax na, loolu ngay dégg. Boo defee sa sër dugg Kolobaan, Caaro, Yëmbal, doo gis kenn ku ne sa ginnaaw bi baax na. Waaye comme dañuy bëgg di dégg sa ginnaaw bi baax na, ñu dem wuti ji baax fu mu gën a seeree, ñëw daal di koy sol. Ngay romb yambari naan waaye lii lan la nii, waaye ay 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 ay, li mbaa jàmm. Loolu moo leen di rey. Ngay jaay ngandi tuun, ngandi tuun yooyu, ku la si doxaan du la tax dalay jox rendez-vous rek, fekk ma Maris wala fekk ma Almadi. Yéen a may seetaan, xam ngeen baax li mu leen wax. Billaahi, gis nga jigéen souvent buy sol lu jot, muy WhatsApp wala sërëk wala jasneeram wala leneen, bu dajee góor, góor bi incarné ko, góor boobu day am envie ñëw takk ko. Mais boo yéegoon taxi rek, taxaw ci télé bi, gis borom baaba, eh sama ji, waaye mais lii lan la, ay ay, mais lii lan la ni yow, ah noo ko gisee, waaye mais jox ma foofu sa numéro. Bu la joxee numéro, du la présenté papa, du la présenté yaay. Mais kañ nga may seet si yow? Bu la seet si, du la andi sax kër. Des na si yow, jàppal jour. Waaw, nañu daje Mariste wala nañ daje Caaroy wala nañ daje Sàngam. Da ngay dem moom fa ñaari daanoom, door la benn 25 000, nga dem sa yoon. Te loolu moo fa am. Nekkaat leen nit, nekkaat leen nit, xam leen luñ leen waxul. Jigéen tey bu gëmee boppam mun na gën a riche góor. Ñi ko ñam yépp bàyyiwuñ ko. Am na jigéen yuy dund Sénégal lijjantiwuñu góor, góor du leen yeb, parce que dañoo ne ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër. Woykat ba woy na ko. Am na jigéen yoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, chaque jour dañuy dem port di génne ay conteneur cinq wala six, góor mënu ko. Oto bu 100 millions, oto bu 80 millions, oto bu 30 millions. Am na jigéen yoo xam ne tabax nañu ay cinq étages, six, sept étages, immeuble, kenn xamul sax ñoo ko moom. Boo leen gisee, seen casquette la ñuy def ak seen Lacoste, di encaisser loolu ak loolu. Amuñu jotu tànn béer, amuñu jotu soirée, amuñu jotu ay man la ñu ndawtal fii, man la ñu ndayale. Barki rasulillah, ñu ngi Sénégal googu. Ngeen war a changer waat seen vie, nekkaat pour defaraat seen avenir doom ëllëg, defar seen avenir. Mais du ngeen ci nekk, yu leen di tardé lekk ngeen ci nekk. Xaaral ma posé ci sama kii, dañ maa bàyyale, dañ maa ndayale tànn béer bi, dañ maa ndayale tànn béer. Tànn béer bi ñu la ndayale yëpp, saag bi nga nar a gàddu, buñ la nee ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, 5000 yi ngay génne yëpp, sa tuun bee tax 5000 yi génn, parce que amoo liggéeyu. Allo Mamadou, dañ maa ndayale tànn beer de yow, sa participation waaye dañ maa ndayale tànn beer, warul yomb de. Mamadou ne waaw waaw, waaye bu naree yomb ñu bàyyi ko, naree yomb ñu bàyyi ko, jaaral jaaral, nga jaar, nga dem, Mamadou dóor ñaar, jox la benn 30 000. Si ëllëg si at nga woote, waa Duudu, Duudu bàyyi nga ma de, Duudu sama tànn beer bi laa la doon yégal, man la ñu ndayale tànn beer. Waaw waaw, ab sa mu baax bi de moo ma ndayale tànn beeram bi. Yow ab sa tànn beer bu ñu la ndayale bi yëpp, yaa ngi koy yégal ay góor, te góor bu la si nar a jox 20 000 da lay tëdde. Nga ñëw jouru tànn beer ba nag, jaay jomba ñaaw, di yeey si ngam, def ni weey bongo maa ni ñëw, ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii. Nga yaakaar ni yaa téegal gaynde bi, fekk sa tuun bi nga joxe ba mën a teg la lay tànk, di yeeyu si ngom, di jaay jomba ñaaw. Jamono jooju sa ndey ak sa baay ak sa mbokk yi ñu ngi dëkk si néegu baraat wala kër jàmbur di luwe. Amul lu gën ku la tuddee tànn beer nga ne ko baalal ma ko, ku la ndey la tànn beer nga ne ko baalal ma ko.
Tànn beer luñ ciy ndayalee nit, te loolu bari Sénégal. Ñi am fulla am fayda yëpp, kenn du leen ndayale ay tànn beer, nekkuñ ci yooyu. Ay tànn beer bi yow lañ ko magale. Non, Afrique li ñu tardel lii si la bokk. Kankurang bi yow lañ ko bàyyee la sax, simb gaynde bi yow lañ ko parrainé. Nit groupe dugg ci kër, salaamaaleykum, ana ndey, yow lañu parrainé sunu simb gaynde gi. Afrique dinañ yéex gis développement de. Barki rasulillahi, développement dañ koy dégg rek. Dinañu dégg Amérique ngi avancé, Belgique ngi avancé, Espagne ngi avancé, France ngi avancé, Italie ngi avancé, Mali di arrière, Sénégal di arrière, Gambie di arrière, Guinée di arrière, parce que esprit yi tubaab amul jot nit di ko ñëw naan yow laa parrainé tànn biir, dootoo ko dolli, amul jot bi. Tubaab amul jot nga ne ko yow laa tànn, yow laa parrainé sama simb gaynde bi. Yàlla tere, xalaatoo ko, yebee woon noonu tubaab. Sénégal googu lañ nekk, dëkk bi yàqu bi peeru yàqu. Parents yi duñu waxtaan ak seen njaboot di leen di conseiller. Parent bu jur sànni, yaay amatul jot yar doomam. Maa ngi gis sax ci TikTok bi am ñuy def vidéo naan ay sama doom kankurang yeeg loxo yeeg damm naag dagg naag, taluñu seen doom yi. Ñu ngi ci TikTok bi di vidéo di kontanteeg yu kenn xamut. Nit nan la mën a sàgganee sa doom dem ba loxom infecté? Xanaa nit chaque jour di nga sang sa doom quand même. Pour vous dire la naïveté de certaines jigéen dof yi, xaw ma alima, xaw ma, gis naa ko ci TikTok bi, wérunu. Nit nga am sa doom, xanaa chaque jour war nga sang sa doom. Xanaa booy sang sa doom premier jour, loxo bi lu mu dee dee nga jonj. Boo jonjee fu métti fi rek waroon na ne ay aja, mais taluñu ko. Jànq yi la ñuy bàyyi ñuy sang seeni doom. Jamono jooju tal nañu ñëw dugal vidéo snap bi, dugal ko ci TikTok. Ay jigéen yuy sëy di dugal seeni ay vidéo, ay ween ak ay jàpp taat ak ci biir TikTok. Sénégal loolu fa nekk. Ñàkk jom, ñàkk pudeur, ñàkk fulla, ñàkk fayda. Boo waxee ñu ne da nga soxor, boo waxee ñu ne sa yoon nekkul ci vie wu jàmbur. Kon bu leen dara dalatee ngeen tëj seen gat yi. Penc mi fii lu fi ñëw ñor si. Xale bu am 5 at waroo ko bàyyi jànq di ko sang. Yow mii ndeyam boo munta sang sa doom bu am 5 at, da nga koy bàyyi ab jànq di ko sang. Bu dee sa doom tey lundi gaañu na, boo ko sangee lundi si ngoon bu nga koy, mais booy sang di nga laal fii, di nga laal fii, dina ne ah, nga ne qu'est-ce qu'il y a, mu ne ça fait mal, nga xool, nga yóbbu kër docteur, ñu rajo ko, ñu xool qu'est-ce qui se passe, mais duñ ko def. Adja, jógal sang bébé Mohamed, boo paree nga dindil ko kuusam bi. Waaw, nekk ci TikTok bi taluñu. Moo tax barki rasulillahi, gis nga tubaab bi bu ñëwoon Afrique, doom yépp lay nangu, doom yépp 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 lay nangu, parce que ay parents yu irresponsable, yu négligé ñoo fa nekk. Taluñu seen doom, éduqué wuñ seen doom, amuñu temps pour seen doom. Xale bu am 5 ans nekk bay naan ay dagg nañu loxo beeg dagguñu loxo bi. Xale boobu bu màggee après lan lay wax? Sama loxo bi lu ko dagg ba ma nekk xale, mais sama yaay lan la sàggan ba ma nekk xale bu ndaw, toppatoo moon ba ñu dagg sama loxo. Te bëri na say morom, bëri na say morom nekk di seetaan film, sa doom raam dugg ci waañ bi jël loxoom teg ko ci gaz. Bëri na Sénégal. Nga toog di seetaan film, sa doom dugg ci néeg ba ci ànd bi daanu ba lakk. Di seetaan film, xale bi dem gaz bi, ndox bu tàng bi sottee ko ci kaw fii yépp lakk, xoolee ko, xale bi di jooy. Ñu bari seen doom noonu lañ deewee. Toog topp TikTok, jékki-jékki bàyyi ay omook ay madaar ak ba xale bi naan ko eh yéenu leen bébé Mamadou laa la laa, dafa war na madaar bi, dafa war na eau de javel bi, dafa naan. Subhanallah, négligence.
Sunu yaay, sunu papa yi ñoo amoon sunu jot, mais du génération wu tey bi. Sunu yaay boobu, koo gis day jël doom teg fii, uuf, takk, buy togg doom bi mu ngi si ndigg li, buy paase doom bee ngi si ndigg bi, buy bale kër gi doom bee ngi si ndigg bi, parce que bëggul toog di bale mu bàyyi doom bi ci néeg bi, doom bi foo foo ba xëcc dara mu gaañu. Ndeysaan, sunu yaay ñoo yërëmoon, sunu papa yi ñoo ñu yërëmoon, mais du yaayu tey yi. Yaayu tey yi, non, ku ñu jur perte nga. Yaay yoo xam ne taluñu seen doom, éducation zéro, topp rek TikTok wala topp ay Telegram, topp ay Instagram, topp ay Facebook, topp ay novelas, te priorité bi mooy sa doom. Wala léegi ëmb léegi ak ëmb bu njëkk ba dafa am différence. Ëmb nu mu méttee, ëmb nu mu méttee, 9 mois de grossesse, boole si nga tëdd ci lalu hôpital bi, dee waroon la si fekk, nga jur sa doom mu waroon la gënal lépp loo gis ci kaw suuf, nga sàggane bàyyi ko mbedd bi. Non, ëmb démb yi ak ëmb tey dafa am différence. Ëmb démb yi ak ëmb tey yi, man gis naa ni am na différence. Non, sérieux, parce que sàggane yi nga gis yenn jigéen ñi di ko sàggane seen doom yi, ba da ngay gis benn xale, waa kii ana yaayam, xale bi ana yaayam, xale bi ana yaayam, xale boo xam ne bopp bee ngi karaas weex tàll, am ay góom côté bu ne, góom côté bu ne, tànk bi góom, biir bi góom, loxo yu góom, ndax xale bu mën a toog 3 jours du sangu. Kan moo mës a dox ci Europe bi fii rek dajeek ab benn doomu tubaab rek kanam bi góom wala ay karaas ak wala ay yu kenn xamul? Yàlla tere. Tubaab bi amul jotu jànk na ñëw sang doomam. Tubaab bi bu jëlee jànk rek, c'est pour nettoyer kër, mais doomam moo koy toppatool boppam. Sénégal nag da ngay takk sa soxna, soxna si dem jël jànq. Xale bu am 2 ans nga jékki-jékki di dem sax marché, ummi bébé Mohamed mu ngi ci saal bi, waaw mu ngi ci saal bi, ummi jànq bi nga bàyyi ko ak bébé Mohamed, booy dem doo yóbbaale sa doom. Moo tax ñaata yoon ngeen dégg ñu naan jànq bi baaraam na bébé bi? Ñaata yoon ngeen dégg ñu naan xale bu tuuti bu am 3 at dañoo fekk jànq bi jàpp awra bi di ko macc? Ñaata yoon ngeen dégg ko ba yóbbu ko tribunal? Parce que c'est la négligence des parents. Sérieux, bopp yi tourné la ñu amee, bopp yi. Non, Sénégal man c'est fini. Médiocrité bi fees dell ci TikTok bi. TikTok bi moom dafa ñëw Sénégal, laisse tomber. Te boo yu bëri léegi seen éducation ci TikTok bi lañ ko jële. Càgga su sew si yëpp influencé nañu yenn xale jigéen ñi. Xale boo si gis léegi mbirum càggatu lay doxee. Boo yu ndaw yi, xale yu jigéen ñi yu sew sewaan yi di am 14 ans, 15 ans, TikTok bee ngi leen di jàngal mbirum càggatu, parce que ñu ngi koy gis si yenn booy 20 ans yeeg 22 ans yi, ñooñu it ñu ngi ko gis nii ñeneen ñi. Moo tax ku si yarul sa doom, bu yoree TikTok nga xool si ñan la abonné, buy dugal ci compte TikTok am ngay xool lan la dugal ci compte TikTok am. Da ngay jékki-jékki ñëw rek, ana sa doom? Fanaani na kër Momadou, def na fa 3 jours. Ñaata yoon ngeen ko dégg? Ñaata yoon ngeen dégg benn xale bu ndaw bu am 15 ans, 16 ans ñu naan fàq na, dem na kër Duudu wala kër Tafa? C'est parce que éduqué wul. Mais boo éduqué woon sa doom, sa doom amul fitu naan day dem fanaani kër Mamadou wala kër Duudu, rawatina xale bu am 15 ans, 14 ans. Mais yaa ko éduqué wul, yaa ko talul, yaa ko lijjantiwul. Sa bopp rek ngay lijjanti. Ay lido, ay novelas, ay théâtre, série YouTube yu amul bopp, yu amul genn, yu la mënalul amal benn njëriñ. Sa doom fee lijjanti woo ko. Sénégal googu lañ toll. Xam nga bu ñu demee tey ba ñu ne kii xam ngeen ne nii mu mel nii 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 nii, Ay parents dañ ci am responsabilité. Sincèrement parler, xale bu jigéen bay mën a dem bay def xaw ma rasta la def, tax ay lii, ay parents ñoo si am responsabilité. Xale bu jigéen buy dem bay toog naan day dawal ay scooter rek, kenn xamul. La négligence des parents, parce que ñoo sàggane xale yi. Xale nag boo ko sàgganee ba mu jël benn yoon ba commencé insister si yoon boobu, mënatoo ko wàññi. Mais bu doon yaa ngi éduquer sa doom yenn éducation yi, mënul ñëw di mel ni jigéen jékki-jékki ba boo ko gisee du bëgg sol yére jigéen, ay yére góor ak ay wat bopp beeg. Xoolal lii jigéen ak Yàlla nu mu ko maree karaw. Yow yaay bi nga waroon ko xëcc, nga peñe karaw bi ba mu liis, nga def ko ay tibaale yu baax wala nga defal ko ay baram yu baax. Mais déedéet, amoo jotu tibaale sa doom, amoo jotu baram sa doom, amoo jot bi sa doom dem def jër ko neex. La négligence des parents. Ana ay papam ak yaayam? Kan moo mës a gis ci TikTok bi rek depuis ñuy naan booy bi kii nii na yaayam génn ne sama doom bi kay kenn mësul gis, papam génn ne sama doom bi kay kenn mësul gis, moom rek ngay gis. Donc où sont ses parents? Léegi kii bu ñu demee tey ba ñu ne gendarmerie fekk na ko ci bërëb mu nekk ak ay moromu jigéenam di sëy ak ñoom, kon war nañoo tiit. Te pourtant ñu ngi naan métier, métier mécanicien. Xoola xale bu jigéen bi, kii mécanique lay def. Pourtant kii boo ko xoolee mu ngi saf sàpp ak jigéen, parce que kii boo xoolee am na éducation de parent. Xale bii ngeen di gis nii, kii mu ngi nii ci oto la sëgg, sol ay gants, def ay mèche am. Kii kan moo koy gis naan kii est-ce que jigéen la? Jigéen la, mais mu ngi jàng métier bi. Mais bu ñibbee day sangu ba set wit, sol ay marnière am, parce que kii ay parents am éduqué nañ ko. Parce que lii métier la, góor mën na ko, jigéen mën na ko. Europe fii am na ay jigéen mécanicien la, mais nekk mécanicien camion wala vélo wala mënti doon warul la may nga def comportement bii. Warut am, warut am. Négligence des parents. Dafa ñaaw. Sénégal googu lañ toll. Balaa may ñëw si yeneen cas yi, il est 1h16. Bon, ñu ngi en restriction, mais gis nañ am nañ 4000 et quelques personnes, mais dañoo nekk en restriction, mais bon, c'est pas grave, baax na. Nañ continuer tapoter rek, xëy na ma jël quelques personnes, xam na am ñu si bëgg wax après. Oh là là, sama kii bi daa mel ni flanqué la lu may jëlee la. Voilà. Fouta Tampi xëy na am na lu si bëgg a siif, ngeen tapoter rek s'il vous plaît. Dañoo nekk en restriction nag, mais Yàlla baax na, bu ñu nekk en restriction am 4800 personnes, c'est pas mal. Fouta Tampi, ñu ngi ziar.
Xarit Babali, maa ngi lay ziar. Di ziar Followers yëpp di la jox sa wàccuwaay.
Naka tey? Mais sama problème mooy waaw, xaaral ma jëm leen jël fii, waaw, vas-y.
Waaw Kaliphone, Binta mécanicien bi laa bëgg a wax, ndax lii nag man bettuma. Sénégal nag dafa naqaree waxee. Fi ma bettulee mooy fi nga daanale, foofu laay jëlee. Mooy am na ñoo xam te ne Yàlla mooy sàkk, Kaliphone, te Yàlla du mu sàkk doomu aadama rek daf fekk noonu ko neex. Am na ñu bari ñu Yàlla sàkk ñoo xam ne ni jigéen lañ, mais dañoo yor forme bu góor. Ñu bari am na ci ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci gouvernement bi, forme góor lañ yor, waaye fexe nañ ba wane ne ñoom ay jigéen lañ ba xaw a saf jigéen. Mais Binta mécanicien bi, Kaliphone, bi ñu ma njëkkee ne man kii jigéen la, dama ne du dëgg, mënuta ne, parce que benn mooy dafa ras sa boppam, ñaar mooy bañ na ko ba moo ne moom moo ne dënnam da koy takk, day takk dënn bi pour weeni bañ a sax. Maa ko dégg gémmiñam sama nopp, nee na dënnam da koy takk pour weeñu bañ a sax. Ñetteel ba mooy mu jël li nga xamante ne mooy scooter di ko dawal, saful jigéen, mais boo ko gisee da nga naan kii góor 100% la, saful jigéen. Yaayam mësta wax. Ñu toog ba mu neex, Binta mécanicien ne am na jëkkër, ne dañ koy takk. Ndëkk te loolu yëpp moo ko formé woon muy buzz. Ñu ne déetuwaay, ñu dugal ko salon.
Benn Binta mënul so yëre jigéen, mënul dox doxinu jigéen, mënul jëf jëfinu jigéen, mënul sol sax dàll yi mu sol sax mënu koo sol, dañoo obligé jox ko ay carax mu sol ko. Kon ça veut dire que Binta mi Yàlla da ko sàkk mu doon jigéen, mais dafa def boppam góor. Te Kaliphone, man li sama problème mooy génération 2000 bii, génération 2000 bii, buñ ci waxulee sama doom dëgg laa koy njëkkee. Fi mu nekk nii moom ñàkk jur du yara dal, mais jur doom yu mel ni looloo yara dal. Man dama dem ba dama tiit sama bopp, dama tiit sama njaboot, ndax Yàlla damaa wërsëgale ay doom yu jigéen. Kaliphone, génération 2000 ji am nañ fit. Fii nga da ngay taal sa live, nga gis koo xamante ne day commentaire ne ku bëgg a nangam taan bu neex jël ma PV. Bu demee ba nit di taal direct naan sama nangam taan laay tàpp, ma tàpp ko mu neex, góor bu bëgg ñëwal yaa maal. Téléphone bu ñu demee ba li nga xamante ne mooy arwa la ñuy wax, arwa amatul valeur, maanaam taat amatul valeur, maanaam taat amatul valeur. Bu ñu demee ba jigéen mooy wër góor, nekk góor, dellu fay góor, bu demee ba taat amatul valeur, man xamatuma man ci réew mi dara. Taat amatul valeur. Kaliphone, xoolal, seetaan nga barki démb xale bu góor, góor jigéen boobu ne ma toog ba tàpp sama lëf di wax naan yéen a tax ma doon lii, maanaam sans gêne, sans gêne, sans gêne. Maanaam daal Kaliphone, fi mu nekk nii Yàlla rek moo ñuy teg loxo, teg suñu njaboot loxo, mais fi mu nekk nii dëkk bi yàqu na, tas na tasar. Te xale boo ci taxawal ne ko li ngay def baaxul wala wàññil, xale bi dina la watal ba ñetti cokk ya nga jotoon yor dina jeex. Barke Seydina Muhammad, xale yi am nañ fit, xam xale yi ñeme nañ, xale yi sañ nañ, xale yi wowle nañ, xale yi capable nañ, te dara safatu leen, dara dara safatu leen. Léegi léegi nii rek dinañ fi miite kenn ku naan ku bëgg a nangam tan bu neex jël ma PV. Bu ñu demee ba nangam nangamante dañ koy bind ci TikTok naan jël ma PV. Ah, Kalidou Babali, man le pays va mal. Waaye leneen li nga wax nag ci Alima Sipo, man am na foo xamante ne fu ma ko condamné mooy man mooy sama doom mënta feebar amee loxo ma ko fii bàyyi ne damay voyage. Nee na sama doom dina lu guddi dina lu bëccëg, ma koy bàyyi fii sama doom, mu leer man sama doom fa amee loxo, ma bàyyi fi sama doom may dem di voyage. Man foofu man laa ko condamné. Loolu moom je ne suis pas d'accord. Sa doom mënta feebar am lu dul 5 ans, da nga waroon toog ak moom xool sa doom ba xam lan la balaa ngay dem naan da ngay voyage. Balaa voyage sa doom ba pare, waa sama bàjjen gi ñëw na, waaye bàjjen sama bàjjenu doom bi ñëw na, maaya ma may la nga siif jëlal Kaliphone, maa ngi si suuf ma tapote waat ba ci kanam.
D'accord, jërëjëf Fouta Tampi, ñu ngi lay siyaar si kanam tuuti. Yaayu Bamba officiel, ubbi sa micro. Yaayu Bamba, yow mi def photo maam borom Touba bi, ubbi sa micro. Gars yi ñu continuer tapoter live bi, dañoo nekk restriction, mais mu ngi baax, macha Allah. Waaw, bisimilah soxna si.
Salaamaaleykum. Kale, na ngeen def? Maa ngi leen di ziyaare. Maa ngi ngi ci jàmm. Kale, dama bëggoon a participer tuuti ci kaawu Binta mécanicien bi. Man Binta, premier jour bi ma seetaanee interview, je pense que ne ci guy gi la laa ne c'est fini, parce que nit ki mënoo comprendre que ne suñ boroom daf la bind nga yor forme góor, te yow mi Yàlla bind nga yor forme góor, defoo yi fi jigéen. Yàlla bi mu lay bind, bind la pour nga sol yére góor, bind la pour nga wat sa bopp, bind la pour nga jël sa jëmm transformer ko comme góor. Laa ne instant bii ni moom bu dee am na ay parents aussi seetaan nañ xale bi, ndax réew mi ñu nekk dafa bari ñoo xamante ne ñi ngi yor seen alal toog di la xool, di la gis sa comportement, xëy na peut-être bëgg nañ la recruter def ci yow leneen. Laa bu fekkente ne comme li nga wax, amoo éducation de base, da ngay yomba récupérer, da ngay yomba yàq. Xëy na peut-être moom moment bi muy génn di def yii, xalaatul woon ne un jour dina dugg ci musiba yii. Kali, da ngay nekk jigéen wala nga nekk góor di xëy suba ba ngoon jot di lijjanti 15 tëla, nga gis ko pare teg ci taabal ji ay millions yu dul jeex pour nga bokk ci réseau. Boo amul ngor rek di nga jaay sa ngor, boo amulee ngor di nga jaay sa ngor. Te lépp ci éducation yi la. Kali, dañuy ñaan ñun jigéen ñi di jur, Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu njaboot, ndax kali jigéen bu ne boo sañoon doo jur lu ñuy wax naan jàpp leen wala luñ naan ay doomi diw. Ku sañoon boo juree dina baax, waaye nag ginnaaw bu ñu juree ba pare nañuy veiller ci njaboot gi.
Di contrôler gën a contre mooy xale bu ndaw bu demagul fenn, parent am di ko permettre mu yor ay téléphone. Ki yor téléphone mënoo ko wutal sens interdit, parce que bu tëddee mi ngi ci téléphone am. Benn parent boo ko tuddul sa moroom sa doom nekk de ber say doom, doo xool heure bu ñuy nelaw, doo xool heure bu ñuy tëdd, doo xool heure bu ñuy fay seeni làmp. Te en général kër goo dugg ñu ngi ak seeni wifi. Boo amul wifi, dëkk nga ko am wifi, mu jox la réseau ba, mu jox la code bi, heure bu la neex connecté wu. Nañu bàyyi xel ci xale yi, nañu veiller ci xale yi, nañuy bàyyi xel ci xale yi. Xam nga ni kii tey ndayam nelawul, ndayam du nelaw tey. Yàlla miy sàmm nag, Yàlla nañu sàmmal suñu njaboot yi, ñun jigéen ñi. Waaye lii metti na ci xol, nga jur sa doom mu yor style. Man style bi dama xamul lu ci rafet. Lii man lii laa xamul lan moo ci rafet. Jël sa bopp def ko góor, jël sol ay kilot, di sol lu kenn xamul, yéeg ci scooter di rocci rek jab yu kenn xamul. Dangay sax tiit yow mu yor ak njaboot. Lii man dama xamul lu ci rafet. Lii kan moo la ci mën a bëgg? Lii kan moo la ci mën a xool ba di am envie si yow? Safoo góor, safoo jigéen. Maa ngi nuyu Pambaay ndax xam naa ne xëy na peut-être du ma xam. Maa ngi nuyu Mbaye ndax xëy na du ma xam, mais su ma ko waxee Medina rek, su ma ko waxee Medina rue 1.
D'accord.
Ci restaurant Mère Ndiaye dina ma xam.
D'accord, jërëjëf.
Maa ngi Merci beaucoup.
Grand Laye, bisimilah. Jërëjëf soxna si, merci beaucoup. Grand Laye, bisimilah.
Ñu ngi lay ziar, di nuyu panel bi yëpp, défenseur Pape Mbaye suñu xarit. Waaw Khalifa, en fait man moom tuuti laa bëggoon wax si bi kii Binta Fall mii rek, xaw ma Binta mécanicien xaw ma, mais gis nga Kali, sànq li nga jot a wax yëpp loolu vérité la. Li nga wax yëpp depuis sànq ba léegi vérité la. Récemment laa gis benn vidéo boo xamante ne benn xale bu jigéen, mais doom ji da koo sàggane ba finalement xale bi xaw ma eau de javel la naanoon. Gisoon naa ko su YouTube fan yii passé quoi, mais xale bi ay raccord lañ koy mujjee balancé pour mu lekk, pour mu naan. Te xoolal loolu rek, sàggante ndey xale yi jigéen ñi talatuñu dara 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 dara. Seen doom yi lu nekk par accident lu nekk moo leen dal. Ñi si am ay problème yoo xamante te da ngay gis xale boo xamante day màgg, bët bi piita wala yaram bi xam nga am ay lakk-lakk, mais dinaa man sama ndey nan la doon xoolee ba sàggana ma lii dal ma. Loolu yëpp dañ ciy gis réseaux sociaux yi. Te jigéen ñi ñoo war a jël seen responsabilité di xool seen doom yi, di leen toppatoo, di leen bàyyi xel. Gis na doom, doom alalu Yàlla la. Boo ko juree dañ koy toppatoo, def sa droit si moom. Boo ko leer nag, boo amee doom mënuloo ko toppatoo, liggéeyantu woo sa doom. Mais mbaye récemment sax mu ngi ko doon wax fii nee na xale yi jigéen ñi seen doom yi bu ñu génnee dem si ngénte yi di lekk ak fa naan di taxawaalu guddi bu ñu ñëwee seen kër yi, loolu moo leen gënal 100% ñu toog ci biir kër yi. Te loolu dafa ñaaw. Mais bi demee kenn seen yi wax dëgg fa Yàlla, kii dafa war a xool comportement am, parce que mënoo nekk ji mënoo Yàlla mën laa bind nga nekk jigéen, nga ne léegi ne yow góor nga bëgg a nekk. Lii xam nga ne lii bu doon kii rek moo des si jigéen, man soxlawuma jigéen. Su doon Binta mécanicien rek moo des si jigéen laa wax pour mu am jabar, xalaatuma kaa takk. Jur doom, jur doomu dee te tekkiwul tamit du yara dal de, mais jur doom mu nekk jigéen def boo xam ne góor loolay yara dal. Waaw, ma teg fa sama baaraam. Kali, merci beaucoup, ziar naa leen.
Jaajëf frère, jaajëf. Gars yi dañoo nekk restriction, mais macha Allah mu ngi baax comme d'hab rek. Tappate ngeen ba ñu am 1 million ak lu teg. Tarkala match bi ma doon wane sànq, wan naa leen ko. Bu ngeen xoolee dañoo nekk restriction pour 7 jours, mais continuer leen rek di tapoter. Bu ko defee live bi ngi baax comme ni ko gars yëpp xamee. Kër gi fii la ñëpp heure bi bu jotee guddi bi, ñi responsable ñëpp fii la ñuy concentré wu di toog di seetaan di déglu débat yi, ndax kaa nag c'est important, c'est sur Kaliphone Sall. Donc bu leen di fàtte di continuer di tapoter, bu ko defee live bi di gën a assuré. Ku abonné gul tamit, bu la neexee nga abonné. Bu ko defee incha Allah bu ñuy live waat rek nga xam ne di nga ko fekkee directement. Ñu ngeen di jaajëfal. Donc Mami Kia, da nga bëgg wax ci débat bi. Ñëwaguma sunu cas bi nag, fu ne ni lii dañ ko attaqué gum, mais am nañu ñaari cas, mais bon, on continue rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp. Kali, maa ngi lay ziar.
Fi nga nekk bëri na bëri bi wala nga wàññi télé wala leneen, ñu ngi doon ziar.
Waaw, c'est bon, dindi naa bi, yaa ngi may dégg bu baax. En fait man dama bëggoon wax ne en fait man je pense que ni ñun kii nii Binta bi, ñun no Sénégalais yi ñoo ko encouragé, parce que comme je dis rek, ñun on cultive la médiocrité au Sénégal. Loo Fait dañuy gis nit ki, ñoom noo gën a xam ne elle est née femme, jigéen la, mais ay yëfu jigéen lay def, yëfu góor lay def, jàpp boppam bi def ko nii, di sol ay yére góor, di def lu ko neex. Sénégalais yi kenn waxuñu, ñëpp di seetaan, ñëpp di seetaan muy def, ñëpp di seet, ñëpp di ko encourager, nu koy invité ci plateau yi, di ko invité ci plateau yi, di ko invité ci live TikTok yi. Mais ñoom noo ko encouragé mu mel ni mu mel. Fii ku mu neexoon, man jigéen laa de, ku ma gis ni maa ngi sol sama robe, def sama greffage, mais suba su ma defoon yëfu góor, di sol yëre góor, di def yëfu góor, nuroo ak moom, nuroo ak ni bint mi. Jigéen da ngay def ay yëfu jigéen, góor def yëfu góor. Tey jii góor gu solu perruque wala nga sol jupe wala nga sol tamit, da ngay nuroog jigéen. Góor bu ko def nuroog jigéen, jigéen bu ko def nuroog góor. Kon moom moo war a def ay yëfu jigéen. Jigéen la ay bu amul, am na jigéen ñu bëri nuroo yore nañ physique bu góor, c'est-à-dire que amul ween wala dara, mais teewul ay jigéen lan, day def yëfu jigéen. C'est pas parce que amul ween wala dara ñëpp naan góor la, góor la. Yéen a ko ubbi foofu ba xam lu mu doon. Jigéen la, ñëpp yaayam, famille am, ñëpp xam na ni jigéen la. Elle est née femme, kon elle est née femme, elle a qu'à faire des yëfu jigéen. Ñi naan ay androgyne la, du benn androgyne, góor la, astafurlaa, jigéen la, jigéen plein la, du benn góor. Kon yéen sénégalais yéen a ko encouragé. Man lii bettuma, mais yéen a gën a xam souvent jigéen ñi ngeen di gis ñu def ay yëfu góor, def ay yëfu jëmp, yéen a gën a ne souvent ay jigéen moroomu jigéenam lay fréquenté. Kon lii bu mu betti kenn, man de en tout cas man moom bettuma moom. Te ba pare, comme on dit, Sénégal jur bi ñuy jur, critiqué wu ma kenn de, mais di jur quatre, cinq doom, mënoo koo jox mu lekk, mënoo koo jox mu naan, mënoo ko toppatoo, tu peux pas lui donner une bonne éducation. Pourquoi ñuy jur? Di jur ay numéro, di jur pour naan ëllëg mu yore ma, di jur pour lan? Tant que contrôle, je le dis haut et fort, tant qu'on ne contrôle pas la natalité au Sénégal, boo yorul yéen, boo nekkul ci yenn conditions yi, nga xool ni ngay juree, lii du fi gëj. Xale yi di taxawaale ci mbedd yi, délinquance, parce que dañuy jur n'importe comment. Mais boo xamee ne yow ñaari doom nga mën a jur, jox leen nu lekk ba suur, jox leen nu naan ba màndi, surveiller leen, mais nga yem ci ñaari doom. Lan ngay juree ñett, ñeent te mënoo leen kii? Tom, doo tëj sa micro bi. Nan ngay juree ñett, ñeent te mënoo leen a yore? Man dama koy wax tout le monde, nit ñi. Attends, Tom, yow tamit. Waaw, man dama koy wax chaque jour nit ñi, ay su ma juree yore am benn wala ñaar, di naan waaw, lu tax juróo beneen doom? Man la yow yaa koy jëndal meew, yow yaa ko jëndal yére, mais meew bi ngay jox sa doom sax da nga ko war a xool. Da nga koy jox xale bu war a naan, nga jox ko n'importe quel meew, buy lekk amul vitamine, dee ko ci école bu baax, tëddul fu baax. Mais lii rek lay indi, genre spécimen yi rek lay indi ci Sénégal, lii rek lay indi. Xale yi délinquance, lii nii, góor ñi góor ñeeg góor ñi, jigéen ñeeg jigéen ñi, vagabondage, lii dong lay indi, délinquance, lii dong lay indi. Parce que danoo war a contrôler suñu jur. Di jur, da nga gis comme te ne yorul, lekkul, naanul, je ne juge pas, mais jur cinq doom, six doom, mais yow kan ngay yar kooku? Parce que yaa ngi ci mbedd mi di yaa ngi wër ci mbedd mi di jox lu mu lekk wala di wër ku mu naan, parce que amoo temps kuy wër mu lekk ba mu naan. Yow da nga am temps surveiller ay xale, da ngaa mën a temps xool leen, xool ci lan la ñuy dox, mais gisoo ko, gisoo ko. Nag wax dëgg, li fi indi lii lépp mooy parent yoroo, lekkoo, naanoo, jur 18 doom yi ragale naan damay jur, parce que dañuy waxante dëgg, ñun on a une mauvaise mentalité. Dañuy jur pour doom yore la ëllëg, da ngay jur pour doom dimbali la ëllëg. Non, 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 da nga war a jur pour le plaisir, da nga war a jur pour par plaisir, guider leen, teg leen ci yoon bu baax, loolu la. Mais mani tant que contrôlé woo leen ni ngeen di juree, contrôlé leen seen nombre de doom, teewoo leen seeni doom, ci lii rek Sénégal moom ci lii lay dox matin, midi, soir, ñuy cultiver médiocrité, di cultiver yu bon yi, di ko won xale yi ci télé yi, série yu bon yi di leen ko won. Wasalaam, loolu rek laa am.
Merci beaucoup défenseur, bisimilah sëñ Pape, xam naa ne yaa ngi jàppagum, dinaa ñëw si yow.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu Kali, maa ngi nuyu ñu ma fekk ñëpp ci panel bi, di leen ziar. En tout cas Kali, encore une fois kontaan nañu, am nañu mbégte ndax comme ni nga koy waxee, rien que la vérité, te li nga fi wax sànq ba léegi ci dëgg la lalu. Nitu dëgg bu la dégg dina xam ne dëgg nga wax, te dina xam ne nitu dëgg mooy wax, ndax waxu dëgg bu jugee ci nit, ci xol, ci xol lay dugg, nit ki dina xam ne dëgg la. Kanta Binta nag, ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccee soccoo yeeru liir, parce que dès le début nit ñi dañ doon soupçonné di la ko wax, nga naan déedéet, loolu amut. Tey nag prouvé nga ni nit ñi doon wax ñëpp ni lii dëgg la, ndax le fait que ngay def métier, métier bi mën nga ko def, góor da koy def, jigéen da koy def, mais ça ne veut pas dire que da nga yor comportement ji góor bi, di def jëfinu góor, def sa bopp góor, parce que nit dafa war a am nawle. Mais léegi jamono ji dafa toll foo xam ne éducation de base moo amatul ci Sénégal. Comme ni ko mami waxee, dañuy jur doom rek teg bàyyi, ngay demal rek sa yoonu bopp di indi, te kenn du la laaj foo ko jëlee.
Tey jii da ngay gis xale yu jigéen yi léegi lu ñu jël moom mooy naa am nu ma ko amee baax na, naa am ci portable yu baax yi, di sol ci yére yu baax yi, te doo nangu fighting, doo nangu ñafe. Léegi ni nga ko mën a amee dong mooy l'argent facile. L'argent facile nag mën nga taseeg proposition bu nekk pour nga dugg ci njaaxum boo xam ne dangay teg ëllëg ci biir naqar si say parents, nga teg ko ëllëg ci biir say mbokk tamit naqar goo xam ne ak way goo xam ne du fay mukk. Ndax en tant que jigéen ñu bett la ngay séq ak sa moroomu jigéen, day jëf joo xam ne du lu mës a fay ci àdduna. Moom moo tax à chaque fois ñun jigéen ñi nañuy xool ni ñuy doxalee. Du ma ne jigéen ñun ñëpp sax, te sànq gis naa ñu naan et les hommes dans tout ça. Gis nga góor bu la takkee yow miy jigéen teg la ci këram nga koy jural ay doom, moom dafa dem xëyi liggéey uti pour ñëw jox la. Bon nag li war moom mooy ñun ndey yi, ñun jigéen, ñoom ñoo war a encadrer suñuy doom, parce que góor gi mënul dem uti ji ñëw bëgg a lijjanti li nekk ci biir kër gi, parce que loolu yëpp daf koy perturber. Mënul di uti fee bëgg lijjanti fii. Yow mi jigéen nag nga xam ne yaa war a liggéey ñëw ut, war a góor bi ñëw jox la nga war a gérer kër gi. Franchement parler, ñun ñoo war a concentré wu encore une fois ci suñu njaboot, xool niñ leen di encadrer te bàyyi à chaque fois ñu bàyyi xale yi ak ci seen responsabilité bopp, di leen utloo xaalis wala bëggloo leen l'argent facile. Góor moom góor rek la mën a doon, ndax doom ji tey jii bu doom ji bonee dañ naan sa doom ji bon. Nag ñun ñoo war a concentré wu ci sunu njaboot, xool nuñ leen di encadrer ba yenn yi yëpp du am, parce que dafa ñaaw trop ñuy dégg yenn yi ci jigéen ba pare ci xale bu ndaw nga bëgg a nekk sa àdduna yëpp gérer ko ci noo xam ne ay affaire u lesbienne ak ay affaire u góor jigéen. Vraiment société bi daal dafa yàqu, jaxasoo na jaxasoo boo xam ne ñun ñooy yaay, ñun la ñuy xas ëllëg. Bon lu mënti xew nañu encadrer suñuy doom, moom loolu mooy dëgg. Te ñu bàyyi lu ñu wax ñu ne góor ñi, góor dafa uti ji ñëw indi jox la. Doom bu bonee dañ naan doomi ndeyam, kenn du ne doomu baayam. Bu baaxee lañ naan doomu ñëpp, waaye bis bu bonee ndey ja lañ koy jox. Bon ndey yi ñun encore une fois nañu focus ci suñuy doom, xool fu ñuy dugg ak fu ñuy génn, bàyyi di nës-nësal suñuy doom. Bu ñu gisee lii kii mi ngi jaar ci yoon bu naka su dul noonu, ñu mën a taxaw waxanteeg moom, jubbanti ko. Merci beaucoup Kali. Xam naa mi ngi ci appel, mais nag Diba, je ne sais pas, na jël parole bi ki nekk ci sama suuf parce que Kali mi ngi appel. Merci beaucoup Kali.
Jërëjëf défenseur. Kii ubbi sa micro, kii Bido, Bido ubbi sa micro.
Kali wàccee ma.
Bido ubbi sa micro. Bido taal ubbi foofu sa micro, da ngay bës rek mu ubbeeku ba Bido. Oh là là. Hamadi Taal ubbi sa micro. Hamadi Taal ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum.
Bisimilah, waaleykum salaam.
Ñoo ngi ziar bu baax, di la màggal, di la jaajëfal.
Dooli ziar, bisimilah.
Di wax ne gis nga kër gi nii mooy li ngay wax rek. Billaay aduna bi daa naqare waxee rek. Billaay bu dee nit bu fekkee da ngaa bëgg a dégg rek dëgg, nga bëgg a yar sa doom, boo duggee ci live Kali bii nii, billaay ñu bari lu bari di nga ko changé. Lu des nag mooy li ngay wax rek, ku bëggul dégg dëgg moom doo ñëw ci groupe, doo ñëw ci live bi. Man de xaw ma lan la de, sama nelaw yi di yàqu rek man mooy sama problème. Live bi moom bu doon teel a commencé moom amul benn problème, waaye live bi day guddee, waaye xoolal ba heure bi damay toog di ko kar, ndaxte dëgg kese ngay wax fii nii, kese kese, amul leneen. Binta bii nii yow pourtant léegi rek nga ko taf nii de, waaye yàgg nga koo wax. Am na benn jour maa ngi lay déglu ngay naan xaw ma site internet yii nii li nga xamante ni di leen di encourager, di leen di woo, lan lañ gis si ñoom ba di leen di woo, lan di leen di xëccoo. Yow yaa ngi koy soog a yàgg nga koo wax, du léegi nga ko wax, man yàgg naa ko dégg nga koy wax. Lu des nag mooy adduna bi moom dafa yàqu fu mu nekk nii, adduna bi yàqu na Kali, barke Seydina Muhammad. Lu des rek kay nañ ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla soppil xale yi, soppil ñu dëkk bi, waaye dëkk bi yàqu na Kali. Boo buggee dégg dëgg, yow moom dañ lay jaajëfal bu baax Kali. Say followers, jàppal say followers yu baax a baax a baax, ndaxte man damay déglu say live, damay dégg gars yi ñu la bëgg tamit, dama koy déglu bu baax a baax a baax. Ñun ñi ñëpp si lañ bokk, waaye ñun ci suuf lañ nekk di tapoter, di partager. Waaw, di la ñaanal nag, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Ñun ñu ngi ñaan di Kali, ñu ngi ñaan luñ mën. Yow xoolal, del wax amin rek. Jaajëf waay, jaajëf.
Tom, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum Kali, maa ngi lay siyaar. Démb nag Kali, xaw nga maa daaj yaag Pape Mbaye, xaw ma anglais yi fu ngeen ko doon làkke. Kontaan naa trop démb moom, vraiment dama am mbégte di maa ngi toog nag naan Pape Mbaye ak Kali, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, seen ànd bi Yàlla bu ci saytaane man dara, ndax nag Pape Mbaye nit ku baax la. Nit ñi nag noon moom noon rek lay mën a nekk. Beneen bi, maa ngi siyaar ñi fi nekk ñëpp, intervention yëpp am na solo. Mais gis nga Kaliphone, man créateur contenu la. Keroog bi ma gisee Binta mii di ñu koy invité ci internet yi, damaa def benn vidéo. Def naa ne vidéo bi mi ngi sama compte, danaa ko wër, danaa ko publier waat. Ma ni Binta, site internet yi ñi ngi encourager la lesbienne ci jigéen ñi, ñi ngi encourager Binta pour mu dugg ci lu bon. Gars yi naan ma dangaa soxor, ñu naan ma nangam nangam nangam. Mais gis nga kaa Binta, Binta mécanicien, man damaa jàpp ni man blâmé wu ma site internet yi, blâmé wu ma influenceurs yi, ñooñ ñooy deuxième position, mais première position c'est ses parents. Ndax Olof Njaay dafa wax ni sa doom nu mu mënti mel, bala moo génn ci mbedd mi, yéen ñi mbokk ak moom benn kër, yéen a koy njëkk a xam ni kii nii la mel. Am na benn femme bu génnoon bu dëkk Jurbel, daal di def benn kii, benn vidéo, daal ni Binta, maa ngi lay alerter, nii ngay solo, nii ngay mel. Mor suñu wax ay android la, du sem du ay benn feebar. Binta dafa doon roy benn femme bu nekk Jurbel bu daan solu comme solu góor, di liggéey liggéeyu góor, moom la doon roy. Femme boobu daal di koy alerter ni ko ñun ñii nga doon roy, Binta, bi nga nekkee fii Jurbel, mais moytul sa bopp, defaraatal sa toogaay. Bi mu ko waxee Binta loolu yàggul dara, ma même pas ay 2 mois. Léegi Binta, biñ ko invité ci salon bi, mais ay mbokkam la àndal dem. Biñ koy invité ci site internet yi, ay mbokkam ñu ngi toog. Kon xam nañu ci li Binta nekkoon. Léegi nag man duma ni Binta da maam dañ koo jàpp ci lesbienne, duma ni liñ koy tuumaal dëgg la, duma ni du dëgg, waaye jàpp nañ ko di leen tuumaal wàllum lesbienne. Man Tom 221 bettuma, parce que bi may alerté di ko wax, yaakaar naa ne tey am naa dëgg ci kaw sénégalais yi, ndax maa ko def samay plateforme daan ni Binta mii ngeen di topp, parce que man dama yàgg a fréquenté nit ñu bari. Thiès laa dëkk, Thiès laa dëkk, xam bu bari ba pare di génn ci town bi, nekkuma di toog sama biir néeg, luy dox ci biir réew mi xam naa ko. C'est-à-dire que nag man samay plateforme viré wu ma ko ci góor jigéen, viré wu ma ko ci ku ñuy jaay góor, maanaam ku ñuy teg ci góor jigéen, viré wu ma ko ci ab lesbienne. Man damay viré ci actualité Sénégal mu ñor ma, waaye nag ci loo xam ne ci Sénégal dinaa ci wax. Yii moom je les défendre, président Macky Sall dama koy défendre, damay défendre tamit Kaliphone Sall mii nga xam ni tey suñ dee wax les premiers Sénégalais dans les réseaux sociaux, dañ naan Kaliphone Sall, parce que nag waxul wax ju dégueulasse, te it day teg sénégalais yi ci axe, te bu sañoon sénégalais yépp baax, ku bokk opposition, ku bokk pouvoir, parce que Sénégal rek ko ñor, leneen ñoru ko. Waaye li may wax ci Binta mooy site internet yi, liveur yi nañ ci jël xawma leçon. Ñaata ci xaalis la ñu kañatal Binta? Ñaata ci xaalis lañ jël jox koy Binta? Te mooy ni ko Kaliphone di waxee, maman bi ñuy kañatal diw mii nga xam ni amul benn njariñu Sénégal, am na ku tëdd ci lalu hôpital yi, am na ku xëy lekkul, am na ku xëy naanul. Ñu jël ay cagnotte di ko defal ay nit ñoo xam ay nit a ngi ci soxla yoo xam ne soxla pure. Man maa ngi fi Guinée Bissau, maa ngi gis lu nekk, mais dafa am lu bari loo xamante ni Sénégal yi nañ ci jëlaat leçon. Tey am na fi, bugguma sax tudd turam, mais damay joxe rek exemple laay joxe, muy xawma bibis bi mu fi nee pël di wax waxi dofam, di wax waxi dofam, ay site internet, ay liveur, ku ne daw di ko invité, ku ne daw di ko kii nangam nangam, ba dugal ko ci li nga xam ne mooy ay góoto yi nii, ba ñu def ko ci téye ko fi, bàyyiwaat ko fi ci ay problème mu ay clic. Kon na Sénégalais yi yeewu te xam ne ñun dañoo am ay valeur, dañu am ay valeur yoo xamante ne nii dañ koy incarner, àdduna bi nawuñ ci.
Kon nañu moytu loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Du ma guddal nag, waaye Kaliphone, dama bëgg nga siyaareel ma sëñ Pape bu baax. Pape Mbaye mii nit ku baax la. Moo tax bi ma déggee muy wax ci Tarba Mbaye, damaa kontaan, xam ni mbokk ndey a koy jur, waaye mbokk ndey mën na koo bañ a jur de. Mën ngeen a bokk rek bàyyi wala ngeen bokk ci rek, tey nga mu féete la foo xamante ni tey fu mu feebaree rek nga feebar fa. Waaye Pape, yal na la Yàlla defal jàmm ci loo mënti yëngu, yal na la ci Yàlla defal jàmm, defal la ci ndam.
D'accord, merci, merci, merci frère, jaajëf. Sëñ Pape, yaa ngi fi wala sëñ Pape? Bon, xam naa dafa jàpp.
Man kay maa ngi nii toog, nga punir ma rek.
Non, dama doon xaar ñii kii, comme xam nga souvent da ngay yaatal, après ñëw si publicité yi. Jërëjëf Tom, merci beaucoup. Ñëwal bu dee am na loo si bëgg wax, après ñoom daam de fer ak ñëw ak yooyu, après ñëw si beneen cas bi. Sama doom bi laa doon wax lii de génn ba moo ma doon bind nii sinap ne ma dafa am ku ko bind message bi. Gis nga ko, xaar moon la ko rek pour kii, après mu ne daf ko bloqué sax. Ku soxla Kaliphone, bu mu dem sama TikTok doom naan da koy bind message. Ku ko fa bind message da lay bloqué direct, moom amul ko tontu nit. Gis nga ko, mu ngi nii di ma yónnee message, heureusement daf ko enregistré. Gis nga ko, mu ngi nii di ma ko bind, sinap la ma ko yónnee, heureusement dafa enregistré. Waa ji, gis nga ko, waa ji ne ko: "Bonjour Dieyna, comment vas-tu?" Yaa ngi gis, "Dieyna, comment vas-tu? S'il te plaît, si tu vois mon message, tu pourrais me faire signe, s'il te plaît. Vraiment, c'est très urgent." Waaw, kii nu mu demee di bind sama doom, mënu ma ko bind moom message bi comme nu mu ko bindee. Léegi après mu ni "Si tu vois mon message", sama doom bi du ngaaka, daf ko enregistré. Gis nga ko, mu ngi nii. Attends, xaaral ma capturer lu mu bind. Lii la ko bind, gis nga ko. "Dieyna, comment vas-tu? S'il te plaît, si tu vois mon message, tu pourrais me faire signe, s'il te plaît. C'est vraiment très urgent. Alhamdulillah. Désolé de te déranger ainsi, mais tu restes ma seule alternative. Je pourrais pas t'appeler, je pourrais pas t'appeler si possible. Dafa am lu ma la bëgg expliquer et ça serait trop long." Ok, et ça serait trop long. Attends, fan laa koy poser fii sax? Oh là là, attends, ok, ça serait trop long. Xaaral ma loxo rek, après nga xool sama doom lu mu ko tontu. Gisoo: "J'ai vécu une histoire vraiment compliquée. Aujourd'hui, je me sens retrouvé à la rue depuis maintenant 4 jours." Man de sama doom nekkul ci rue. "Depuis 4 jours, j'ai été arnaqué par des policiers." Gis nga ko. "J'ai vécu une histoire vraiment compliquée. Aujourd'hui, je me suis arnaqué par des policiers." Gis nga ko. "Maintenant, je retrouve accusé par des plaintes. Mënatuma dugg sax sama kër. Am naa ay vocal yu ma la bëgg transférer, mais je sais pas comment le faire sur TikTok, pati pata." Seetaanal di nga xam ne kii doomu Kaliphone la, du ngaaka. Attends, xaaral rek, moo ngi ni Kaliphone du ngaaka ba doomam di nekk ngaaka. Man samay doom prévenir naa leen bu yàgg, moo tax ba mu ko kiyee. Attends, xaaral ma wane lu mu kii rek, xaaral rek, xaaral. Des vocal mu ngi nii, xoola. Am na ay vocal yu ma la bëgg transférer, mais je sais pas comment faire. Mënuma TikTok, miinuma TikTok. Des vocales de ma mère, elle ne me parle plus car elle gère des tontines te xaalis bi moo ko moom. Je souffre wallahi, j'ai perdu énormément de poids ndax mënatuma sax lekk. Après mu yónnee photom sama doom, gis nga ko. Attends, mu yónnee photom sama doom. Attends, mu yónnee ko photom. Gisoo, mu photo boppam, mu yónnee ko sama doom. Gisoo, lii démb si guddi la. Xam nga dugg nañ ci 1 heure du matin, sànq lay doon, xam na. Mu ngi noonu. Oh là là, te sinap daal mu ngi noonu quoi. C'est un peu, attends, da nga ko bëgg pause. Attends, pour lu mu bind li quoi. Après si la yónnee photom: "Je comprends pas", xaw ma lan.
Je sais même pas. Après mu ngi noonu, sama doom daal. Après si la ma bind ne ma: "Papa, ça va, tu vas bien? Gisoo, y a quelqu'un qui m'a venu envoyer ça, regarde, mais je l'ai bloqué. Dès que j'ai vu, je l'ai signalé même, mais j'ai enregistré." Si la ma ko yónnee, gisoo, si laa ko audio, ma ne ko heure bi kon tëddeego. Si la ma bind ne: "Demain j'ai EPS seulement. Oui, d'accord, à demain." Ma ne ko demal nga tëddi. Gisoo, mu ne ma suba EPS la am. Ma ne ko waa, demal nga tëddi. Ma ne ko suba dinaa la woo vidéo sa TikTok sax, bloqué ko ba nit du la mën a bind foofu message. Loolu la ma ne ok, d'accord, à demain. Pour nit sax bu ko bëggee bind message, bu mu ko bind message. Yow am nga sa yaay tonti nag, da nga xiif ak da nga mar. TikTok bi ak nu mu bëree ay influenceur, policiers yi ñoo lekk sa xaalis, doo dem nga porter plainte, nga dem ba si doomu Kaliphone di ko bind message. Heureusement sama doom enregistré na la, tontu la, du la lijjanti. Balaa ngay di dem ëllëg ci bi naan doomu Kaliphone laa doon wax ak yeneen. Sama bopp nu ma ko sécuriser, noonu laa sécuriser samay doom. Kii du ngaa ka de, doful de, cinquième lycée lay def, xale bu tuuti la. Mais ku ko bind foofu message, da lay bloqué. Nee na daf ko bloqué direct. Loolu la ma wax, mu ne: "Papa, je l'ai bloqué direct, mais j'ai enregistré pour nga am preuve." Tu gis nga nu mu ko enregistré, xam nga ne du ngaak iPhone la yor, mais enregistré na lépp pour nga xam ne xale yi tamit duñu xale. Suba sax daf ko yaayam vidéo, bala moom moo ko vidéo, ma won ko fu muy bloqué ba nit du ko mën a bind message. Xam nga TikTok bi nit mën na la bind message, mais am na fooy dugg nit mënu la bind message. Dinaa ko defaral mu kii, mu ngi noonu. Moom compte TikTok am la yor, mu ngi noonu. Mais bon, xam naa ni seetaanul sax, maa ngi live wala leneen, mais na tëddi nee ne EPS la am. Bon, c'est pas grave. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Ci loo nekk?
Naka Gambia ak coono Gambia?
Yii tey bésu noppaliku la tey, kali dew ma.
Kii mu ngi may wax léegi mu ngi Gambia quoi, nu mu tuddati, yaa Seyd.
Kan la?
Yaa Seen.
Yaa Seydi.
Waaw.
Ñëpp a ngi Gambie actuellement kay. àddina bépp a ngi Gambie.
Loolu la ma wax Mu ngi may bind léegi, nee na mu ngi Gambie, Amérique la jógee dem Gambie.
Gor ñu baax ñëpp a ngi Gambie, waaye man tey moom
Kon Gambie ngi neex. Kaa bi noo ko jàngatee?
tey moom
Binta dañ ko jàpp, déglu nga ko?
Moo ma tax a dugg sax, naru ma woon a dugg tey, damay noppaliku waaye.
Dañ kaa fekk gendarmerie Keur Massar moo ko moo ko ak ay mineur ay
Xam nga Ma ne seetaan naa ko YouTube laa ko gisee bi may sangu sànq. Laa gis YouTube yónnee notification bi, ma seetaan ko. Journaliste bi, xale bu góor bu journaliste bi génn di wax ne Binta jàpp nañ ko, mi nga tribunal. Waaye man lii bettuma ci moom. Binta, liñ naan ndokk bi muy fii Gàmbi gii laa nekkoon bi Binta yi soog a génn, ndege ni daaw la woon, matagul sax un an. Ñu filmer ko muy wax, ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi. Binta ubbi page TikTok am di TikTok subaak ngoon, guddeeg bëccëg, matin, midi, soir. Keroog ba mu ñëwee ba dugg ci sa laay bi ñuy wax ak moom, man mii maa siif. Ñi fi nekkoon ñi ci bari deewuñu, wala bu ñu deewee ñu nga yombal xiyaam duñu dégg. Ñi fekke woon live bi fii la woon ci sa live bi, Binta yéeg, ma yéeg, ma ne ko Binta, mu ne ma aa, ma ne ko man mbaaya may wax ak yow fi mu ne àddina bépp a la topp. Binta mécanicien, Binta mécanicien, ñii naan la jàmbaar nga, ñii naan la jàmbaar nga. Ma ni la delluwaatal ci sa liggéey, nga toppatoo sa soxla te bàyyi bësu sénégalais bi. Sénégalais yi la topp yépp naan la Binta jàmbaar nga, jàmbaar nga, bëgguñu la. Pax lañ la gasal nag, te bala ngay am jàmm dugg ci. Keroog sénégalais yépp dal ci sama kaw. Xel kom yaa ngi fàttaliku sama xarit ba Ndey Ami Touré. Xel kom yéeg wax ma lu mel ni talaatay ndeer, bomb ma ay bal naan Binta toogal fii, ñun ay sénégalais lañ, dinañ la boot, dinañ la coiffé, dinañ la nangam. Waaw, toogal nga wax sa vie, toogal nga nangam nangam expliqué. Ma siifaat, ma ne ko Binta, mu ne ma ah, ma ne ko da nga nekk ci sa druq dund ba toll ni nga toll, kenn xamalu la dara. Binta, journaliste bi fekk la ngay liggéey sa mécanicien, duggoo ci réseaux sociaux, nga am jom jóge ba Jurbel ñëw, nga ñëw toog di liggéey sa liggéey, ñi ngay liggéeyandool respecté la, fonk la. Réseaux sociaux bii nga toog, journaliste ñëw jël la filmer la. Tey journaliste boobu ko jëloon filmer ko moo génnaan ne Binta mécanicien jàpp nañ ko ci kaso bi. Gis nga mbiru sénégalais, journaliste bi nga xam ne lu jiin njaaga tey mooy njaag.
Ndax moo fekk Binta muy liggéey liggéeyam. Binta musul dugg ci réseaux sociaux. Binta yàgg naa mel nii mu mel, yàgg naa solo nii muy solo, yàgg na jikkowoo nii muy jikkowoo, waaye mi nga toog di liggéey mécanicien am, di daan dooleem ak ay yére mécanicien am. Fa mu nekk ñu support ko, mu nekk xale bu jigéen am jom. Yàlla bind ko nag lu mu doon, man xaw ma. Gisuma ko mu ne ma lesbienne laa, taxawul ne ma lesbienne laa. Su doon lesbienne sax man sama yoon nekku ci, ndax maa ko gën a garaaw. Waaye man waxuma waxi lesbienne, waxuma waxi lele jaaju, waxuma waxu dara. Waaye Binta dafa nekkoon xale bu ndaw, toog di liggéey di daan dooleem. Ñu fekk ko fa mu toog di liggéey, ñu filmer ko, tasaare ko. Biñ ko tasaaree àddina bépp naan kaay leen xool ko, kaay leen xool ko, kaay leen xool ko. Ma taxaw man ci ni ma xamee Sénégal ak ni ma xamee sénégalais yi, ma ne ko Binta, bàyyi réseaux sociaux yi, nga dem nga toog, nga liggéey sa liggéey bi, jàppale sa bopp. Parce que gis nga réseaux sociaux yi dina la may buzz boo xam ne buzz bi mooy xëy dugal la ci giraawaale goo xam ne yow dootu ko sax bëgg. Binta bi mu commencé ci réseaux sociaux yi ci la changé comportement am, liggéeyatul, xëyatul, gontootul, topp buzz bi nga xam ne bu la dugalul bàmmeel dugal la kaso. Buzzu Sénégal bàmmeel la lay dugal wala kaso, doo ci am dara loo xam ne nit dala ciy ñee. Buzzu Sénégal ñaar yi la lay indil. Ma ne ko Binta, demal nga continuer sa liggéey. Binta topp réseaux sociaux yi. Soo xëyee gis Binta kuy clip woo ko, jël kanam gi diw ci, diwal ko ci puudar mu mel ni ku puudaroo okra, def dënnam bu maase bi ni lu ñu dëbb feer, sol robbam di jaagar jaagari, salon yi di ko jël am Binta indil Binta, mu foog ne moo ci ne. Xanaa xamoo mauvaise influence yi bon yi nekk ci dëkk bi, parce que yow Binta yii nga dugg yépp ci at mii xëy na sax xamoo ko woon. Tey kenn mënulaa setal. Man moom lii ñu lay jiin naan dañ laa fekk ngay tëdd ak lesbienne, ay doroge ki ay yàmba ak ay paaka, man gëwma ko. Ku ne xam na ni Sénégal moom sos sos lañu mën, dañuy sosalaate. Ñiñ fi jàpp ñëpp bu ñu xëyee ne góor jigéen yi jàpp nañ leen 30 góor jigéen dañ leen fekk ñuy tëdde, du dëgg. Suñu nee jàpp nañu lesbienne dañ leen fekk ñuy tëdd, du dëgg. Amul kenn ku ñu fekk sa appartement ngay tëddante, police ñëw fekk la ngay tëddante, jigéen ak jigéen, góor ak góor, amul. Yow kay dañ lay jiin ne la góor jigéen nga, wala ñu jiin la ne la lesbienne nga, ñu débarqué ne dañ leen fekk ñuy def lu bon, waaye teguñu ci seen bët. Tey dara mënu laa setal parce que yaa taxaw fësal sa bopp, di sol say jiin, liggéeyatoo, di def say scooter, ànd ak xale yu góor yi, di def lu la neex, di fël-fëlaale. Ma naan la Binta déet, nga naan ma waaw. Binta déet, nga naan ma waaw. Binta déet, nga naan ma waaw. Tey jii la ma la doon bañal, kàmb googu dugg nga ci, kàmb googu dugg nga ci. Boo toogoon nag fi nga waroon a toog, yem fi nga waroon a yem, xale Jurbel nga, da nga ñëw ci réew mii, jóge Jurbel, nekk innocent. Ku ne xam na ni bawol bawol yi xamuñu lu ñaaw, xamuñu lu bon. Bien vrai que sa yaram góore na, loolu day am. Nit yàlla moo lay bind. Am na ñoo xam ne bu ñu nekkee xale sax da nga leen di gis, léeg-léeg nga gis xale bu góor bu am ay 3 ans, 4 ans, yaram bi jigéene. Léeg-léeg nga gis xale bu jigéen bu am ay 4 ans, 3 ans, xamul dara, yaram bi góore. Loolu ci say hormone la. Waaye gëm naa ne jamono yi ngay toog di liggéey, jamono yi nga nekkee ñu lay interview commencement ba, yii yëpp nekkul woon ci sa xel. Fréquentation yu bon yi ak jëf yu bon yeeg dajaloo ki affaire lesbianisme yi nekkul woon ci sa xel. Waaye ba nga demee ba bës bi topp la, ñi la gën a garaaw, lesbienne yu mag a mag yi nga xam ne xale yu mel ni yow la ñuy wër, ñu baramu nuru góor, ñooñu ñoo lay jël influencé la, dugal la ci yoo xam ne nii tey moo la jural guraawaale gi. Te pourtant ba ma la koy wax nga may tontu naa ma waaw paap di diisal baataka di nga man la Binta. Ñun ñooy lele jàng yu maki, ñooy kooba baraajo yu maki, ñun xam nañ mbuu, xam nañ mbaa, xam nañ mbëlle.
Génnal ci lii nga nekk, nga continuer dem liggéey sa liggéey. Keroog Sénégal yépp a dal sama kaw, xas ma, yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, di ma attaqué en direct, te lii laa doon bañ. Tey nag lii la dal, yal na la ci Yàlla génne, Yàlla taxawu la, Yàlla suturaal la, Yàlla defal la jàmm. Waaye lii leçon la pour ñeneen ñu mel ni yow. Suñu ñëwaatee bës bi ñu topp leen, yéen a ko yor, yéen a ko yor, yéen a ko yor. Da ngay xam ne yéen a ko yor boobu kàmb lañ la gasal boo xam ne ci lañ lay dugal. Man nag maa ngi lay ñaanal, ndax fii lañ toogoon ba nga génnee toog ci live fa Kaliphone bi. Kali, yaa ngi koy fàttaliku jour boobu? Du yaa ngi koy fàttaliku bi Binta ñëwee fii? Booba Gàmbi gi laa nekkoon, toog ci buntu piscine bi di wax ak moom. Su ma waxee ñu naan ma: "Mbaaya, bàyyil jàmbur, Mbaaya, bàyyil Binta, bàyyil Binta." Ma ni ko: "Binta, xam naa li ma lay waxal." Ñu naan ko: "Sénégalais yi bëgg dañ la bëgg, sénégalais yaa ngi nii, sañu doom nga, doomu sénégalais nga, waaw, nangam ak nangam." Tey jii ñi doon wax ñëpp tey ñu ngi nii jàpp nañ la. Ñi ñaa ngi jug naan la lesbienne bi, ñi ñaa ngi nangam, te pourtant ba ngay soog a génn dañ ne hormone la, Yàllaa la bindee nii. Kenn nangul woon ne lesbienne nga, kenn nangu ko woon. Keroog ci live bi kenn yéegul naan la lesbienne, kenn yéegul naan dañ la war a éduquer. Ku yéeg danaan: "Waaw, hormone la, Yàlla nii lay bindee, Yàlla nii lay nangamee." Booba ñu ngi lay yootal pour tëmbal la ci pax mi. Man mii maa taxaw ma ni la: "Hey, rek leel." Gisoon naa nabu góor rii diis Medina sañu koñ, da daan football di ànd ak góor ñi. Waaye comme que Yàlla bindee na la nii, xaw ma sa vice la, xaw ma lu mënti doon, demal nga suturaal sa bopp, nga toog te bàyyi réseaux sociaux bii. Parce que tey bu ñu xëyee di la toroxal, bu ñu tuddee turu lesbienne rek yàqu nga. Tey yaa ngi nii, tey kenn du ànd ak yow, kenn du la faral. Buñ ñee fekk nañ la 100 jigéen di la tëdde, kenn du ko weddi, ndax yaa ngi nii toog ak sa bopp, toog ak sa bopp bu baramu, def say tuñ yu weex ak su suuf kii.
Léegi ñu def ko débat. Dama laa déglu foog naa 5 ba 7, 8 minutes. Li nga wax yépp dëgg la. Bintu mécanicien, man xaw ma koon, yow xamoo koon, keneen xamu koon. Jékki-jékki na ñu présenté ñu ko ci TikTok bi, ñu ñëw ne mécanicien la. Sénégalais yu bari daal di ne la plupart xale yi jigéen ñu mel nii seen comportement dafay louche, parce que jigéen da nga war a saf jigéen, góor nga saf góor. Jigéen da nga war a saf jigéen, góor nga saf góor. Moom en tant que jigéen, même bu dee mécanicien la, waroon na létt léttiwu jigéen, di sol yëre jigéen, di doxalee comportement wu jigéen. Ñu bari loolu lañ ci doon ŋàññ. Ñu dem ba ci biir, xaw ma ñu ko doon wutal bës, xaw ma lan, ñu ne Binta mécanicien dañ koy takk jabar ak yi kenn xamut. Gars yi yóbbu ko ay salon, def ay vidéo, fekk loolu yëpp ay bës la, ay feni neen, kenn mus ko takk. Ñu jóge foofu, kenn waxatul ci waxam. Ñu xëy tey jii nag ñu dégg ne gendarmerie Kër Massar jàpp na ko. Ma yaakaar ne sëñ bi, gendarmerie Kër Massar amul benn een bu mu eenal Binta ba war ko mën ko jàpp ba mënute ko ba yóbbul ko procureur, fekk li ñu koy tuumaal def ko. Parce que Binta du politicien, Binta du ko am alal, Binta du je sais pas. Commandant de la gendarmerie moo ko jàpp, te commandant bi jàng na. Kër Massar caga ju baree ngi foofu, jàpp ñu leen. Naankatu sàngara yi ñu ngi foofu, jàpp ñu leen. Mais dafa am yoo xamante ni dañ koy aaye ci biir Sénégal. Tey balaa ñu lay jàpp, ñu lay tuumaal lii nga def, dañu siy am preuve. Xëy na ñoom ba ñu defee yi ñuy def, am na kenn si ñoom ku dem yoole wax ko magam wala tantam, kooku mën a signaler gendarmerie. Sa gendarmerie moo def descente sur les lieux. Ba ñu ñëwee fekk ñu leen ci marché bi, ñu teg leen loxo. Bu ñu ñëwoon rek fekk Binta marché muy jënd jën, ñu ne ko kaay lesbienne nga, loolu dañ koy tooñ parce que jàppuñu ko flagrant délit. Mais dañu ko ñëw fekk ko ci benn béréb. Béréb boobu bañ ko fekkee, ñu dajji béréb ba, bett leen dajji, dañ ko fekk ak mook ay xale yu tuuti, ay mineur, ñu def seeni taatu neen. Gendarmerie ne subhanallah, jàpp leen à flagrant délit. Ñu fekkoon foofu luñ fa war a fekk mooy bu ñuy sëy yu ñuy jëfandikoo. Ñu enquête leen, ku si nekk wax li ngay wax, ñu taxañ leen, yóbbu leen procureur. Donc liñ koy Benn gendarme bu jigéen moo leen rax, parce que gendarme bu jigéen moo leen rax, parce que yu mel nii boo amee rek signalement day am, parce que di nga nekk mu nekk groupe cinq personnes ou six personnes, am ku jékki-jékki dem wax ko yaay Binta mécanicien de moo ñu yóbbu fee di laal suñu ween yi wala leneen. Kooku yaay ne ah, daal di woo commandant gendarmerie. Commandant gendarmerie am na nu ñuy defee seen liggéey, kenn du leen ko jàngal. Daal di dem lijjanti ba rax leen, ku jigéen dugg si. Ku jigéen kooku xam naa ne day ñëw moom it mel ni dafa bokk ci mbir mi, lesbienne la. Xam nga gendarmerie ba la bëggee jàpp, mën na ñëw jaay café Touba pour jàpp la. Gendarmerie bu la bëggee jàpp, mën na ñëw ci baar bi jël butéel sàngara, fekk dañuy wut benn catholique ku sàngara dagan, mu ñëw ba si yéen di naan sàngara te kay butéel, fekk sàngara ñi koy naan ci wet bi ay bandi lañu, ñu ngi waxtaan ku ñu agressé démb, ku ñu rey, muy déglu. Ku jigéen moo leen infiltré. Parce que fu ne nii buñ toogee ne affaire lesbienne lu mu dee dee day am ku ne ah, xam naa benn kii, gars yi di wut ba wutaale benn jigéen gendarme, kooku ñëw moom it mel ni lesbienne la, ñëw bokk si mbir mi. La plupart mën na yoraale caméra cachée am mbir mi wala ay audio. Loolu moo tax ñu jàpp leen. Bañ leen jàppee tamit, bu ñu amutoon ay preuve du ñu leen yóbbul tribunal. Xëy na yow nag sori nga, yaa ngi Gàmbi, xëy na da nga ko yërëm, da nga ko bëgg, moo tax nga daan xëy na ñu ngi lay tuumaal wala leneen. Démb jàppaat nañ foofu ca Kër Masaar ay xale yu góor ak yu jigéen, ñoom it ñu bett leen, ñu summeeku ñoom ñëpp nu leen seen ndeyu jure woon, ñuy tëddante. Deetawaay ñu vidéo ko, vidéo yi ñu ngi ko naroon jël jaay ko ay tubaab fii ci bitim réew. Te pourtant ñooñu def ko dañoo am papa, dañoo am yaay. Ku ñu ne woon papa, Papa Ndiaye nga ne naam, ñu ne sa doom bi la ñu jàpp mu def taatu neen di vidéo di, da nga ne déedéet, sama doom du def loolu. Te pourtant dañ leen jàpp flagrant délit. Ba vidéo yi ñu jàpp, jàpp nañ cent et quelques vidéos. Jigéen ñi jël yooyu ñuy jaay ci pharmacie yi, ñuy dugal seen taat, ñuy dugal ñu filmer. Am koo xamante ni mu ngi tudd, am na koo xam ne mu ngi tudd Modou Sène, Modou Seck. Modou Seck bi gis nañ ko ci vidéo yi mu jàpp xale bu jigéen bi di tëdd. Bañ ko laajee Modou Seck, mu ne waaw, maa ko doon def, maa wutaale ay nit, ndax dama see empoché ay dizaine de millions. Dañ doon jaay mbir mi ay tubaab yu nekk bitim réew. Kër Massar jàpp nañ leen. Semaine passée tamit ñu jàpp ay nit yu toll 15 nit si mbirum affaire góor jigéen. Nan lañ leen jàppee? Ay groupe WhatsApp, parce que ñaar ñi dañoo tëddante ba pare xuloo, kenn ki porte plainte kenn ki, ñu dem jàpp leen ñoom ñëpp flagrant délit. Parfois nga dem Wakaam ci banc public gis ñaari góor ak góor ñu jàpp leen. Loolu yëpp ay flagrant délit la. Man li may bañ, nit boo xam ne musul gis nit ak góor ak góor di tëdd, nga ñëw ne kii góor jigéen la wala leneen. Mais buñ la fekkee ci kaw góor moom, loolu flagrant délit la, loolu góor jigéen la. Jigéen buñ la fekkee ci kaw jigéen, loolu lesbienne la. Loolu nit mënu ko layal, nit mënu ko wutal avocat. Xëy na nag comprendre le sujet bi, yërëm nga ko, jigéen la, mais Kër Massar bari na ay Kumba, ay Faatu, ay soxna, jàpp ñu si kenn, moom ñu ñëw ñu yenn ko yóbbu ak ay xale yu tuuti. Kon moom luñ ko tuumaal daf ko def, bu ko defutoon rek commandant bi amul benn dent ci kii, wax dëgg fa Yàlla, pour yenn ko di ko yóbbu. Donc loolu it foog ñu si bàyyi xel sëñ bi. Xaw ma ndax am na loo si bëgg doole. Sinon ñu ñëw publicité, après ma xool sama cas yi, comme ça ñëw si cas yi. 2 heures du matin jot na. Dame de Fer, ñëwal, ñu ngi lay nuyu, borom Sogan. Ah, bisimilah, il est 2 heures 6.
Allo Kali.
Waa.
Kali.
Waa.
Allo.
Bisimilah.
Yaa maa dégg?
Waaw.
Réseau bi moo baaxul fi ma, réseau bi moo baaxul. Dafa Man kay dégg naa li nga dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Lii moom dégguma ko ci woon. Li nga ma leeralal nii moom dégguma ko ci woon, parce que man seetaanuma ko. Man benn xale bu góor laa seetaan, journaliste bi mu ne Binta mécanicien jàpp nañ ko, comprendre nga? Après mu ne dañ koo jàpp fekk ko ak ay lesbienne, comprendre nga, something, xam nga li may expliquer. Mais man li may wax, man waxuma li mu def ak li mu deful, mais man buzz bi mu jugte woon, nit ñu topp ko naan ko am Binta indil Binta, am Binta indil Binta, man dama xamoon ne lii fii lay mujjeeg moom. Parce que tamit nañ waxante dëgg, Kaliphone, tey Binta tey comportement bi mu yor, loo xam ne sénégalais yi nga xam ne boole kuy guuxi ngelaw boo ko joxee caakiri lu muy def. Yow sénégalais yi dañuy fekk koo xam ne nii du lesbienne, ñu naan ko lesbienne nga. Bu ñu gisee góor buy jigéen jigéen lu ñu ne ko góor jigéen nga. Yow nga ñëw taxaw, soo waxee sa baat góor, Sa kanam góor, sa bopp góor, sa dënn góor, say tànk góor, say we góor, sa lépp góor. Nga taxaw fësal sa bopp, dañu lay bàyyi xel. Lii nga wax ni noonu la demee, su dee sax demewul noonu, kenn du ko miimal. Xam nga tey nee nga dañ koo fekk ñu futteeku def taatu neen, ñu nekk fa ak ay mineur, waaye kenn du ko miimal parce que dañ naan war naa mën a ne. Xam nga bu doon keneen koo xam ne nii am na beneen comportement, suñ ko ko waxalee tey dañ naan ah, loolu day munta ne, waaye fi mu ne koo ko wax dañ naan war naa mën a ne. Xam nga li ma man li ma ko doon bañal mooy ba tax nit ñi taxawoon keroog fii di weranteeg man, dama ko ne Binta, bàyyil réseaux sociaux yi, nga continuer sa liggéey. Live boobu ku delluwaat ci TikTok bi, boo bindee Binta mécanicien Californie Mbaaya, di nga dégg li ma ko wax. Ma ne ko réseaux sociaux yi doo ci jëlee lu dul naqar, parce que buzz lañ la ciy may, buzz bi poussé la nga indi sa bopp, dugal sa bopp ci loo xam ne nii tey da lay dugal ci coow loo xam ne doo xam fu muy jóge ilaa yow mi diin. Kali Binta yàgg naa def mécanicien, da nga ko mës a dégg ñu ne fekk nañ ko ci kër lesbienne yi? Binta yàgg naa dem di suude ay weñ, di defar, di dugg ci taatu iwili, da nga koo mës a dégg ñu ne Binta fekk nañ ko muy nekk ak ay mineur? Musta am. Bi mu commencé ci réseaux sociaux yi, ci la am ay influence yu bon, ci la am ay fréquentation yu bon. Te xam nga succès baaxul. Succès boo ko mënul gérer rek da lay dugal ci musiba. Buzz boo ko mënul gérer, ku ne lay wuy si. Man mii xam naa ko, man message yi may jot ak nit ñi wax ak man ak ku nekkay wax ak man, yow it gis nga ku ney wax ak yow. Boo siwee, boo amee tur, da ngay bari tentation. Donc yow yaay mën a contrôler sa bopp. Te Binta mii ku ko xool ak kanamam gii xam ne mënul contrôler boppam, ndax bopp bi ndoxami na nagami naan si wun. Donc tey loolu laa doon bañ. Man nag lijjantiwuma lu mu def, lijjantiwuma lesbienne laak, lijjantiwuma dafa saf jigéen ak lijjantiwuma dafa saf góor, ndax moom bu safee jigéen, man bu safee góor, man maa ngi nii saf jigéen. Buy def yëfi ji góor, man maa ngi nii yëfi jigéen dama intéressé. Ci jigéen ñi laay àndal, jigéen ñi laay jëflanteel, ñooy sama xarit. Moo tax ku wax ne ma mbaaye góor jigéen nangama nangam, waaye terewul maa ngi sàmm sama dignité, sàmm sama personnalité, sàmm sama honneur, ba tax kenn du ma fekk ci lu bon, kenn du ma déggal lu bon, du ma fréquenté ñu bon, du ma def lu bon loo xam ne nit ñi dañ ma koy xase wala ñu ma koy yeddee. Donc nag moom tey jii loolu laa ko doon bañal. Tey mi ngi nii, tey moo ciy jaaxle. Ñi ko toppoon naan ko yaa fi ne, ñi ko toppoon naan ko yaay bës, ñi ko toppoon naan ko Binta dañ la bëgg, Binta dañ laa aimé. Tey mi ngi nii, ñooñoo ngi ci mbedd mi di lekk ka naan, moom mooy ne ci kaso bi, yaayam jaaxle. Lii laa ko doon bañal. Maa ngi koy massawu nag, wax fa dëgg Yàlla, xaw ma ko, fii lañ ko xamee. Keroog ba ñuy wax, waxtaan nañu, tooñ naa ko, manqué wu ma respect. Bu doon kenoon mu manqué ma respect, yekk naa ko fi xeme, xas naa ko, tooñ naa ko fi, ñu kaf reetaan. Tey bu lii amee, wax fa dëgg Yàlla, bu xewee damay génn wax ci, waaye waxoon naa ko. Ñi fi nekkoon ñëpp xam nañ ni waxoon naa ko. Yàlla na ko Yàlla génn ci li mu ne, Yàlla jàppale ko, Yàlla taxaw ko. Keneen nag ku nar a génn ba nar a mel ni Binta mécanicien ndax buzz, na nga moytu te xam ne fii lañ lay tëmbal ci kàmb goo xam ne nii tey doo ci mën dara, te buñ la tuumaalee doo mën a génn bay setal sa bopp. Yàlla na jàmmam yàgg. Namm naa la démb nag, toj nañ réew mi.
Amiin.